Mbokki seen Avenir TV, salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Li gën a fës ci xibaar yi nag bokk na ci dàqum ki nga xamante ne moo di soxna Mimi Touré fële ca Assemblée nationale. Ginnaaw nag ñi nga xamante ne moo di waa APR seen daje ba ñu defoon, bañ ca génnee nag, ñoom li ñuy décidé def mooy nangu ndombal tànk ki nga xamante ne moo di Aminata Touré, ndax kat ñoom jàppale na ñeneen ñoom ñoo taxoon mu am ko. Ni ñuy woyal di waxtaan it ci réew mi, bokk na ci li nga xamante ne moo di méga meeting bi amoon fële ci Kër Massar dimanche bi passé, nga xam ne mbooloo ma fa teewoon takku woon na lool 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 sax ba tiital ñu bëree bëri, ndax kat ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko, méga meeting boobu kat ndaw ñu jóge nañ fu nekk Sénégal ñëw teewee ko. Waaye nag la gën a tiital nag ñi nga xamante ne moo di sénégalais yi, mën na ci bokk na ci déclaration bi nga xam ne moom la def moom président Ousmane Sonko. La mu woote nag mooy li nga xamante ne moo di xeex, ndaxte na mu ñëwee sax ku ko xool xam na ne ñëwin ba wute na ak ña ma doon ñëwee ca yenn ndaje ya. Ba tax na nag moom ci déclaration boobu nag mu def, moom dafa wax ak ki nga xamante ne moo di ay ndaw yi réewam, waaye nag wax na ak ki nga xamante ne it moo di président de la République du Sénégal, moo di Macky Sall, ndax kat nee na ko: yow mi Macky Sall kat, boo deltuwul ginnaaw dinañu xeex, di nga jël sama bakkan nag baa ma jël sa bos, ndax kat li nga ma bëgg teg moom du ma ko nangu benn yoon, ndax kat nee na ko trop c'est trop. Ginnaaw nag ndaje moomu, mel na ni nag ñi nga xamante ne ñoo di kilifa diine yi, ñoom tamit def nañu ndaje dem seeti ki nga xamante ne moo di président de la République fële ca palais, ndaxte kat ki nga xamante ne sax moo di Serigne Mahi Niass nee nañu kat waxtaan na ki nga xam ne moo di président Macky Sall. Moom nag lam ko xamal nag mooy ne ko man ki jotewul ak man dara, ka mu joteel moom Ousmane Sonko moo di ñi nga xamante ne ñoo di waa justice, te nag justice moom dafay def liggéeyam. Ñu ngi ñaan nag ñun tamit sénégalais, ñun ñëpp rek, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, ñu teg yëf yi ci yoon, ñu war a bokk bokk, ñu war te bokk nag xam ne waruñoo bokk te dem nag seeti leneen, ndaxte kat ak fi jamono toll ak Sénégal li nga xamante ne moo fi nekk, enjeu yi am ci monde bi, yi nga xamante ne dëkk yi am pétrole ak gaz yëpp la fa am, ñaan nañu mu am Sénégal. Kon nag nañ teg yëf yi ci yoon te xam ne nag lu dul yoon daal yoonu ko gën. Ñu ñaanal nag ñëpp jàmm, mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax ci teewlu bi, dig daje yeneen jotaayu xibaar incha allah. Ñu ñaan rek tamit ngeen di liker, partager te commenter. Di leen jaajëfal ci teewlu bi.